Fidèle internet Sunugal 24, fu ngeen mënti nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi am mbégte di leen nuyooti seen jotaay bu am solo bi la di Xalimba gu ñëw. Ñu am mbégte recevoir si tey koo xamante ni du gan ci kër gi, waaye itam du gan ci liggéey bi nga xam ne ci lay liggéey, mu di Ndeye Ndiaye borom Jolof. Sama Jolof Jolof bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, sëñ Mansour. Maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sama kàddu gi fekk la ci jàmm. Di la ñaanal rek gudd fan ak wér.
Amin.
Di leen ñaanal rek seen bi ca kaw ca kanam ci barki sëñ Touba.
Incha Allah. Soxna Ndeye Ndiaye, ku la gis xam ne tey kanam gi belli na, mbégte feeñ na. 18 safar dëgmal si.
Dëgg la.
Safar gi door na.
Waaw, moo tax maa ngi woo bépp ku nekk bitim réew rek, Sénégal ñépp. Yal na leen Yàlla may bee ñi gaaw ñëw ak jàmm, ñu siyaar si sëñ Fallou, Sëriñ Touba, yépp gaa yi ñëw si siyaar si.
Macha Allah. Ku wax soxna Ndeye Ndiaye nag, xam naa ne automatiquement dañuy yàkkamte sax mu ñëw ci li nga xam ne moo di seet geeg lu ni mel, dinañ ci ñëw ci kanam. Mais am benn mbir boo xamante ni soxna Ndeye Ndiaye doon na lu xew lool ci jamono bi, muy sëy yi nga xamante ni seeni borom ñu ngi koy weeje ci réseaux sociaux yi. Buñ koy takk fa lañ koy feeñalee, en même temps bu tàqali ko di amit fa lañ koy feeñalee. Loolu il fallait que ku mel ni yow doon woy jur, du ñàkk message boo ci war a mën a lancer.
Xam nga li may wax rek, sëñ Mansour, gis nga Yàlla suñ borom moo ñu njëkk a jox sutura, ndax dañoo jox guddi, jox ñu bëccëg. Ndax bu njëkk sëy yu bari da ngay gis jigéen juy sëy ba màggat ci biir kër ga, bañ koy weer a ko weri ak borom këram, wax du am néegu sëy bi ba ko ci Yàlla suñ borom soxla jël la. Léegi nag sëy yi ci mbedd mi lañ koy takkee, ci mbedd mi lañ koy tasee, ndax internet bi moom mbedd la rek. Ku ci bëgg a weeru rek waaxul nga dugg ci, boo ci duggee daal sa xawee sa sutura moom day daal di xaweeku. Beneen bi ci topp, man de sama doom du takkee ci internet, du tasee ci internet. Ñaan ma Yàlla sax mu tas, ndax sëy boo ko seetee seetaat ko, boo ci duggee yaakaar naa ne tas mën na caa bañ a am. Waaye sëy bi nga xamante ni yaa ngi naan ci salaamaaleykum dugg ca, maaleykum salaam tas fekk la ci. Kon boobu sëy seetoo ko, kon lu ko tasit day yomb, ndax sutura fu mu amewul nag kersa mënu faa am. Sëy léegi amul sutura ba kersa di ci am, ndax boo xoolee jamono yu njëkk yi, yow doo tànnal sa bopp borom kër, doo tànnal li sa bopp soxna. Sa papa moo naan demal nga seet néegu diw. Borom néegu diw boobu mu la yebal nag, kooku danaan doomam, doomu diw jaa ngi ñëw pour seet si la. Su ñëwee nag amul bañ, moom laa lay may. Boobu sëy mag ñi ñoo koy dox, ñoo koy takk. Waaye tey ca mbedd ma lañ koy takkee, ca mbedd ma lañ koy tasee. Boole ci nag wax yi ñaaw yi salte yoo xam ne weñ wu ca dara rek dee. Yow mi nga xam ne yaay jigéen ji, yaay wax loolu, ñaanoo Yàlla suñu borom may la njaboot ëllëg. Léegi sa doom bu demee ba jàng dugg ci internet bi dina sama yaay fooxoon lii, yow nga nekk mag tëdd ak lay jéppi. Doom joo xam ne du am sutura mukk ci sa kaw, du am yërmande ci sa kaw. Doom balaa am sutura ci ndeyam, am yërmande ci ndeyam, day fekk ndey jooju joxoon boppam sutura. Waaye nag fu mu ñaawee rek laa koy tibbee, fu mu ñaawee rek laa koy waxee, rafetal amu ci biir. Yaakaar naa ne kenn du la defal lu rafet. Man de damay ñaan bépp jigéen boo xam ne yaa ngi sëy, même bu mënul ñàkk nga defee ko ci réseaux sociaux yi, waaye tegginal ko. Sëy da nga koy jox cër, boo ko joxee cër rek Yàlla suñu borom jox la cër. Waaye foo toll wax lu ñaaw, def lu ñaaw, beneen góor bu lay dugg ci yow tamit am na lu ko dugal ci yow, waaye du tee la de. Du tee, du sutura nga koy jox ëllëg. Xam na ne fi nga jaar ak moromam rek, ëllëg si biir foofu ngay jaar ak keneen.
Jaar ak moom.
Kon ku ñëw ci yow rek am na leen lu mu soxla, bu ca paree loo ko wax baax na. Kon nañ sàngante sutura, joxante ay cër, su ko defee suñ doom yi mën a am sutura, am ab cër.
Macha Allah, muy lu am solo. Mu mel ni lu baree bari li koy lal mooy intérêt biñ ci lal, alal ji, diw may nañ ko nangami million, diw nangami million lañ ko may. Te bu njëkk maanaam ci suñuy mag ñi amaana ñoom limal la ay sëy daanaka gàcce lañ ko daan def, mais léegi daanaka ñu dem ba def ko ndam.
Waaw.
Waaw, gune gu ndaw ñu mën a lim ay ñetti sëy, ñeenti sëy.
Ah, ñun de suñu yaay ñoom wax dëgg Yàlla, ñun de benn sëy la lañ leen xame. Suñ maam yeeg suñu yaay te ci moom la ñuy roy de. Moom la ñuy roy ñun ñii de, moom la ñuy roy. Ñaanu Yàlla sëy fi tey, bu subaa ñu tas sëy fële. Muy def loolu, Yàlla boo fa am doom nga nekk jéeg bu ndaw, boo sëyee fii am doom tas, dem sëy fii am doom tas, doom ya bokk ndey ak baay sax jubawuñu. Doom yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay jubawuñu, sàkkaa doom yoo xam ne ay ndey lañ bokk, kii bàyyam fii, kii bàyyam fële. Yàlla mooy def sëy tas de am na, waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Gis nga sëy boo ko jaaree fa nga ko war a jaar, yaakaar naa ne góor ga la téye dina la muñal, dina la yiir. Yow miy jigéen ji muy di nga am sutura, am kerse na carrément sama yaay kat ni mu def ba sëy fi ba sëy fi, damaa fas yéene sëy fi ba sëy fi.
Waaye sëyee alal, képp ku koy def ak contrat, sëy boobu danañ la ci wàññal lu mat 100 sëy. Te gis nga góor gu jël alalam sotti ko ci yow, yërmaane du ko am. Jamono ji ñu toll tey, mën nañ laa may 5 millions, 6 millions. Du yor bu baax moo ko gën. Yow ñi may la 5 millions, 6 millions, 2 fan ñett mu bàyyi la fa dem topp beneen jigéen. 2 fan ñett nga bàyyi ko dem topp beneen góor. Coow la commencé jóg, yow miy jigéen nga njëkkalante dem ci internet bi. Nii laa doon def, nii laa ko doon wax, yow daal di jaar foo xam ne fu la neex. Bàyyi woo xel sa yaay ngi lay déglu, bàyyi woo xel sa papa ngi lay déglu. Léegi nag yow boo paree, boo siggee bu doo rus sa bopp yow. Booy wax guddi di wax bëccëg, bu yàggee war nga mën a rus sa bopp wala nga rus doomu aadama yi lay déglu.
Dëgg dëgg.
Waaye fi la neex rek nga koy waxee. Góor ñi ci boppam war nañoo xam ne jigéen waroo koo may lu passé 10 000. Ñun bu njëkk 12 000 la ñuy may jigéen. Nga sëy fa sëy bu mucc ayib. Sëyal gore yi, sëyal njëkk yi, sëyal jëkkër yi. Léegi nag da nga leen di may ay millions, ñu dem luyee seen appartement yaa ak moom kese. Sa yaay mi nga xam ne moo la ëmban 9 weer, sonn ci yow bay bëgg a dee, boolub ceeb sax du ko koy kal, benn sagar du ko ko jox. Te bu jógee nag la muy tegal ci sa yaay weñ wu ca dal dee. Dama bëgg doom yi yeewu, xale yu góor yi nga xam ne ñoo toll ci takk soxna, ñoom ñoo war a yeewu seen yeewu goo xamante ni jigéen warutu leen a sonal sonal goo xam ne nga yëkkati ay millions di ko ko jox, soo paree doo ci dégg baat bu neex. Yow jox ko sa yaay. Boo ko joxee sa yaay, jigéen bu la bëggee dina la sëyal ak na nga mënee. Waaye jigéen joo ci jox alal ju du jeex, du la mas a respecté. Buñ sensé wut ni ñuy defal, ni ñuy doxalee ci biir néegu sëy, Yàlla xam na ne de yor bu baax du ci am. Sëy dañ koy seet. Waaye sëy contrat amul sens.
Voilà, ci foofu laa jëm si woon sax. Est-ce que tamit waajaay gi war ci ñëw ci ñu mel ni yéen bu ñuy waaj a dugg ci néegu sëy, seetloo leen, xool ba xam lu baax la wala baaxul, gën na wala gënul, est-ce que niñ ko war a defee dinañ ko koy defee?
Ah, xam nga sëy moom li may wax rek, bu njëkk dañ ko daan def lépp xaar. Fanaanu xool ba xam njaboot gi ànd na, wërsëg bi ànd na, ah, dund gi ak wér gi mën na continuer ci sëy bi. Ndax sëy ñaari moo fi nekk. Mën nga sëy ak jigéen ji, alal ji bëri lool waaye doom mënu faa taxaw. Nga sëy ak jigéen, doom yi bëri lool waaye dépasse amu fa. Bunt bu mu ubbi rek, ubbi rek day fatt ba ca des. Ba muy fatt nag, suñ la ko defee liptaxaar seetal la ko. Yaakaar naa lu ciy jafe-jafe rek balaa sëy boobu dugg, mën na cee defal ay sarax yoo xam ne soo ko defee, Yàlla suñu borom mën na laa jàppale, dara du métti ci biir néegu sëy bi. Waaye damay wax xaalis bari boobu ñuy dugal ci sëy, jëndal ko fu mu dëkk, tabaxal kër sa yaay ak sa papa ak sa njaboot yépp dëkk ca, nga génn lu yem may ko. Soo ko yoree nag, lu la neex defal sa jabar. Waaye tibb xaalis bari jox ko te du la sëyal, te seeni ngoro yi yàggul, ngoro yoo xam ne da nga koy diire weer wala ci internet bi ngeen gisante, ngoro ko sëy ko, xuloo ko yóbbu ko ci internet ba, ku nekk jël saw laaj ci di wax. Yow mii góor ga say mbokk dalay jépp, moom mii jigéen ñi ay mbokkam jépp ko. Luñ ko jéppi jéppi nag am na ci yow dara. Kon jéppel buy am, góor gi la ay mbokkam di mer, alalam dem na, waxal nañ ko ci wax ju ko métti. Kon nañ seetaat sëy yi te di seetlu ji nag.
Macha Allah, jar na bàyyi xel. Soxna Ndeye Ndiaye Jolof moom la ñu àndal tey seen biir émission Xalimba gu ñëw. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xamante ni jëmale na ko ci njaboot yi nga xamante ni mën nañu njabootam la, parce que fi mu toll wax dëgg Yàlla placé na pour soññ ñi nga xamante ni nouvelle génération bi la ngir ñu mën a defaraat seen toogaay. Soxna Ndeye, ñu ñëw ci petaaw yi, donte la yaa ngi tiim mbir mi, sa mbirum bopp doon loo xamante ni cër bi nga ci am doonatul lu ñuy natable. Bu ñu sañoon duñ ci laajati, waaye nag ngir ñi nga xam ne ñu ngi doog a déglu, soxna Ndeye Ndiaye cëram ci seet lan la?
Mansour, boo ma tuddee seet, sama xol bi day sedd.
Day féex.
Ndax xam nga lan la? Naar boo ko woyee ci guuxum soow rek xolam ba sedd.
Jeex na.
Nee naa seet moom, àdduna bi yëpp xam nañ ne man damaa mën a seet. Barki Sëñ Tuuba. Billaahi damaa mën a seet ba àdduna bi xam ne man damaa mën a seet. Man Ndeye Ndiaye Jolof, man damaa mën a seet. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Seede lañ ci.
Te dinaa la waxal benn. Yow nekkal fu la neex, woo ma téléphone, jox ma sa at, jox ma sa tur, déglu ma. Gëstuwuma la, laajuma la, lijjantiwuma sa dara. Dinaa la wax la nga nekkee woon ndaw ba nekk mag. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, musuma seetal nit siggi mënuma gisoo ma. Yàlla naka man. Waaye ma seetal nit nga ne ma gisoo ma, musul am ci àdduna te du am. Ndax nag man wariwu ma seet gi. Petaaw yi wariwu ma ko de, wala Yàlla xam na wariwu ma ko.
Moo la
Du sama papa la ma feeñoo, du sama yaay la ma feeñoo, Yàlla suñ borom moo ma ko jox. Ma bañ ko ñaari yoon ba ko ñetteel, man na dama koy téye. Ndax li la topp toppaat la toppaat la. Soo ko jëlul sa sens mi ngi dem. Kon dama ko war a jël ndax sama métier la. Ma jël ko di ci liggéey te lu ma ci wax nit du dañ.
Lu ma ci wax nit du dëñ. Wallahi ku ñeme bu yow kay bu la neexee nañ seet maag yow.
Ñu dem ci direct bi ah.
Nañ seet.
Ayca.
Xam naa ne moom bu ma la seetalee Mansour dinaa la weer fii de.
Jéem ma xool.
Waaw.
Jéem ma xoolal.
Mbaa du ma leer, du ma yàq affaire yi.
Xoolal ma léegi léegi, parce que soxna Ndeye ci ngay ñëw fekk petaaw yi, waaye lu dul petaaw yi ñi ko xam dañ ko wóolu ba seen ay passeport. Soxna Ndeye da ngay ñëw fekk mu rancé ay passeport. Man saa bu ma ñëwee wala visa yi damay tiit jàpp ne tey la war a dem.
Bii de léegi lañ ko fi indi.
Voilà.
Bii de léegi lañ ko fi indi, borom da ko wër ba sonn mënu koo am.
Parce que
Yàlla suñ borom defal ñi utal ko ko, ñëw ñaanal ko ci ba Yàlla suñ borom jox ko ko, mu ñëw indil ma ko fekk nga agsi. Moo tax dindiwu ma ko sax ci lay bi. Waaye daal dinaa la waxal leen, seet moom képp ku mu jaaxal wool Ndeye Ndiaye Jolof, dinaa la wax sa ndaw ba ne wax la sa mag.
Soxna Ndeye, des fois amul ay jinne yu dugg ci sax seet pour di la ko gën a leeral?
Man moom jinne yeeg yëpp, ndax su may wax ak yow sax, boo xoolee sama kanam gi, boo duggee ci samay vidéo yëpp, sama kanam gi dañuy nekk sama mel ni sañuy toog ci sama bët. Looloo may wan.
Ndax soxna Ndeye da ngay jënoog moom, da ngay jënoog moom di def émission sax day mel ni du yow lay xool.
Wallaay.
Maa ngi leeral tey de.
Yaa sëñ yow de dafa mel ni de yaa ngi may bëgg a seetal yow sax nag.
Ne ko maa ngi bëgg a weere de.
Waaw, xam nga moo tax ma ne jigéen day am kersa. Gis nga jigéen bu amee kersa rek fu mu nekk toog fa. Waaye jigéen bu amul kersa, Yàlla xam ne kenn mënu ko téye. Jigéen da ngay am kersa, am sutura. Ndax gis nga sutura dafa baax ci jigéen, baax ci góor, waaye ci jigéen la war a ëppee. Ndax sa jëkkër mën naa nekk ci tuuxi doonu wu rëy, yow mii jigéen yaa ko war a sàng sutura, yaa ko war a suturaal, yaa ko war a yiir ba mu génn ci. Waaye yow ñun bu fekkee ne dañoo war a jàppale góor ñi, wëññee ko di lekk seen xaalis di leen nax ba pare, bu ñu leen sëylee ñaari fan taxu xas leen, est-ce que jigéen ñi ci des danañ am jëkkër? Ndax dañ benn bët, benn ñebbe bu bënn ci cin wala bu bënn ci saako mën na yàq ñebbe yépp. Benn ñebbe bu bënnee ci saako, gunóor boobu génn day topp saa ñebbe yépp bët ko. Lii tax xale jigéen ñu bari amuñ jëkkër. Ku ci wax damaa lamb, damaa lamb, déedéet, seeni moroom a fa jaar naxe dem. Moo tax kenn ku ne dañ lay ngoro lu yàgg dem ba nga commencé indi coow, ñu bàyyi la fa wëri leneen. Beneen bi ci topp, da ngay dugg ci say seetlu woo sa yaram bi, fekk rab dugg na la yàgg na, nga dugg génne jikko boo xam ne yow say famille kenn xamu ko woon. Wax guddi wax bëccëg, coow lu du jeex, ba ka nga nekkal dafa yax na kii dafa réew, bala fekk réewoo de la la dugg moom nga xamul. Ba sa sëy bu ko tasee moom looloo fa jaar. Soo tasee ba pare nag da ngay toog réccu, man lan laa war a def ba sama jëkkër bàyyi ma? Sa jëkkër moom fee lay toog na lan laa war a def ba bàyyi sama jabar? Ku ci nekk di réccu. Moo tax dee leen seet sëy.
Il faut kon ñuy waajalaat.
Waaw, day leen seet sëy. Sëy bu ngeen ko seetee rek du métti boo fay dugg.
Ci laa doon ñëw parce que yemoo ci seetal ki nga xam ni sëy rek la bëgg, mais comme ni ma ko gisee nii, visa baa ngi nii, passeport, ki bëgg tukki bitim réew da nga koy seetal, waaye ki bëgg liggéey itam da nga koy seetal. Ñu gis ne soxna Ndeye dafa mel ni petaaw la gën a jox cër ci li muy seetee, donte la mën na ay seet yu bëree bëri.
Xam nga bu dee Petaaw moom su ma toogee nii nga toog.
petaaw moom la gën a tànn. Moom la préféré.
Nii petaaw yëpp bu ci nekk mën naa la wax li mu wax. Gis nga ñaari petaaw yi, petaaw bu nekk rek mën naa la wax li mu jur. Jantu tey li fi xew yëpp mën naa la nangam ak nangam moo fi xew tey.
Est-ce que
Barki Sëriñ Fallu Mbàkke mën naa la lii moo xew tey. Waaye xam nga seet, damay seetee suuf, damay seetee alxuraan, damay seetee ndox, damay seetee carte. Waaye lii moom dama ci amul nattable maag doomu aadama. Déedéet, nekkal fu la neex, dama lay seetal te lu ma la wax du dañ. Xam nga lan moo ma gën a yittewoo ci àdduna? Mooy ñun yaay yi. Ndax nag suñ borom kër yi dañu war a téye mën sóor. Ndax xoole yow nga am 15 at sa jëkkër takk la, xamul kenn kenn ci àdduna ku du yow, nga war koo jàppale, yiir ko, suturaal ko, toppatoo ko moo ki doomam. Ngeen dema dema dem ba mu yàgg nga dem takk beneen jabar, ñëw indi ko tekk ci kaw beneen jabar bi. Ki nga xam ne moo fa sonnoon ba muy tëdd ci ndësan wala muy tëdd ci basan, ngay sóor lii burub ceeb wala doo ko am, mu la ko fay xaar, di la ko fa xaar ba Yàlla suñu borom ubbi seeni mbir. Yàlla man loolu la nga dem takk beneen jabar, fekk kooku moom jaboot na. Léegi xam nga lan ngay jël di soo yow mi góor bi nga xam ne sa bopp bi attanoon ñaari jigéen, da ngay bàyyi aaw bi na mënatul dem ndax jaboot na. Léegi kii nga xam ne xale la day doog a ñëw, il faut que ma téye ko naxanteeg moom lu ma am jox ko ko. Waaye yow ki jur doom yi boo ko jox fan lay jëlee? Fu ne mu jëm fa, fu ne mu souffrir fa, fu ne mu jooy fa, fu ne mu taxaw fa. Bu yàggee seen sutura xawee ko wala nga wàcc ko, nga wàcc ko ak ay doomam, bàyyi ko bàyyi ay doomam. Te góor bu bëggee jigéen bëgg doom yi.
Waaye su bañee jigéen rek, tey tey day bàyyi say doom. Barki Alxuraani karim. Góor goo gis tey nga boo laajee jéeg ju mag ji sëy ci seen kër yi, seen jëkkër takk beneen jabar, jéng nañ yàgg na, ña nga ànd ak ñaareel ba wala ñetteel ba, léegi bàyyi nañ ko fa jaboot. Te xoolal doom yi, koo ci tudd mu wax doom yi lu ñaaw. Ku ñëw di ñaan sa doom sax da nga naan mayuma ko, mayewuma sama doom. Ku ñëw ñaan si mu ne ko mayuma la diw. Leer nga ne yow diw jii nga koy tere mën na ko yor, waaye lu naqari ndey ji ngay wër ba na mayewuma sama doom. Xale yi bu ñu ëmbee nga tonni génn ci biti. May ñaan ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañ, yéen ñi nga xam ne yéenay góor te yéen ñëpp xel, yéen lañ nekkal ba ñuy xale ba nekk mag, ñu yërëm ñu, yiir ñu, suturaal ñu. Bul xuloo, bul xeex. Yow mi de sama morom wala nga féete ma ko mag, jàppal sa yoon, wooteel boo mënul ñëw. Danañ la seetal, danañ la ñaanal. Ndax xuloo xeex amatul fenn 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 ci àdduna. Demal nga ñaan lu ba Yàlla suñu borom tourné la sa borom kër, nga dund jàmm yaak say doom. Xale yi nga xam ne ñi ngi nekk ci école yi di jàng, tey bu gisee yaayam ak papam xuloo, xale bi waree jël kayam dem toog fee jàng, day xalaat na man sama papa ak sama yaay ku ci nekk yaa nga toog fële, lan moo xew? Bopp ba xel ma ñaa nga nekkatu ca.
Problème bi.
Yaa ngay xalaat lu ne nga di ko xalaat ci diggante yaay ak papa. Kon yaay ak papa dañu war a ànd ndax doom yi mën a jàng, man leen a yor suba, ndax suba tële mi ngi ñëw. Kon doom yi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bunt bi, nañ leen pousser pour boo liggéey ñu mën ñu yor.
Macha Allah, macha Allah. Mu doon ay digle wala boog ay jàngat yu am solo ngir ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir buumu sëy, ñu bàyyi xel ne soxna Ndeye yemul ci góor ñi képp pour taxawu leen, mais day accompagner jigéen ñi selon xam-xam bi mu am pour mën a neexal seen ay sëy. Soxna Ndeye, gannaaw seetu petaaw gi, yaakaar naa ne am nga wàllu kaaraange yoo xamante ni da nga koy liggéey muy ñeel kenn képp ku nekk ci domaine ba muy liggéey, parce que ku amul kaaraange nag, soxna Ndeye, dañ ne daanaka jarul muy wut dara.
Waaw, kaaraange yi bëri na.
Waaw.
Xam nga jamono yee nee naa leen gàllaaji tul yi ñëw na.
Waaw.
Ñëwaat na de.
Yegsi na.
Danañ defaat émission boo xam ne damay taxawal sama ñaari doom. Jox leen doom ñu takk, ñu caw seen bopp.
Ñu testé, essayé.
Déedéet, dañuy caw seen bopp ngeen gis. Dinaa fi indiwaat sama, dinaa fi bu ñuy defaat émission, sama ñaari doom dinaa leen taxawal, takkal leen gàllaaj.
Loolu de mooy bu leer Loolu de mooy bu leer.
ñu caw seen bopp ngeen xool. Gàllaaji tul yi ñëw na. Gàllaaji tul bi, tulu fetal la, turu jaasi, turu paaka, turu bant. Ndax tey kuy xeexe yoo xam ne fetal mënu laa dugg ak bant, bant dalay dugg. Am na boo xam ne danga koy boole yépp, muy fetal, jaasi ak paaka, nga def ci bant bi. Waaye suñ la jëmee yépp duggut, bant lañ lay jëm, te bant boobu mën na dugg. Waaye dañ ko ca tënkaale, benn du la dugg dara, doo am benn dara du la dugg. Sama téléphone boo ko xoolee, sama doom ji barki démb, gàllaajam gi dama ko envoyé. Man dem woon sax daara, ndax ba ma ko joxoon dafa réer. Mu waat ma ne ma yaay de, téere bi nga ma joxoon dem na. Ma ne ko léegi da ngay xaar, dinaa la ko jéem a yónnee waat. Xam naa dafa génn ci téléphone bi, su ma ko woon léegi mu yónnee ma ko.
Ok.
Dafa génn. Léegi ma ne ko dinaa la ko yónnee, ma yónnee ko. Moo di ko won morom yi pour xale yi mën cee wut. Ndax xam nga ñun nawet bi pël yi daanaka dañuy xeex xale yi ci àll bi.
Waaw, ci tool yi.
Dañuy xeex ci tool yi. Léegi nag mu bëgg gone yi wut ko, mu tiim boppam, dóor boppam juróom-ñaari jaasi. Ma toog ni ay timis bay waaj julli timis ak mu won yónnee ma loxo bi, mu def ay tërgal. Ma ne ko Tafa, lii lan la? Mu ne ma tul bi nga ma yónnee moom laa doon essayé. Ma ne ko yow ma jox la te nga takk rek, loo ci essayé wala da nga foog ne baaxul? Mu ne ma xam naa ne baax na, waaye dama ko doon woon gone yi.
Ndeysaan.
Mu def ay tërgën nii, du métti, du def dara. Jël leen tul bi ñu takkal ko suñu doom yi, li ñuy dee bëri na. Doom bu dee jaasee la rey wala paaka wala balu fetal. Buñ ko takkalee suñu doom yi, buñ la dóoree balu fetal nga jóg faxas dem. Buñ la jëmee paaka nga jóg, paaka bi dam nga far paaka bi sànni dem saw yoon. Su ko defee dee yu bëri dootu amati.
Parce que insécurité bi bëri na ci réew mi. Bu yàggul lu yàggul rek am na benn doomu sénégalais boo xamante ni bitim réew, yaakaar naa bu mu jumul Allemagne lañ ko dóoree bal, cinq bal, mu jaaree fa ñàkk bakkanam.
Wallaay su ma la neexoon ni ma wol la Tafa léegi, mën na ko vidéo léegi, def ko ci vidéo bi won la. Tewal boppam nga seen. Waaye dafa urgent wu. Leen daal laa lay waxal, ñi nga xam ne ñi ngi féete bitim réew, fu mu mën a doon, nañ def suñ bopp kaaraange. Surtout Sénégal, dee gi bëri na. Ana mu dee na, ana mu dee na, lu ko rey da doon xeex, agresseur yee ko kar. Yow boo takkee sa gàllaaj génn, lu la bett du la man.
Dëgg.
Lu la bett rek du la man, waaye boo jógul defoo dara, ku jóg na la faraj mu dagg wala mu bënn wala nga dee, amul benn sens. Ndax njaboot gi kenn mënu leen téye, bu ñu xëyee danañ jàngi wala ñu wuti li ñu am. Léegi nag ndog mën naa dal fu nekk, waaye yow fekk aar nga sa bopp ba toog. Kon nañ jàppale xale yi, jàppale ñun ñëpp, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Waaw, loolu
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon tul yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, waaye ñi nekk ci bitim réew itam am nañ possibilité pour jot si bu ñuy jaaree ci Voilà, mu ngi noonu, parce que heure bu nekk, waxtu yu nekk, saa bu ñu fi ñëwee, ñu ngi fi fekk ay yóbbante ak yónnee yoo xamante ni seen borom ñu ngi ko fiy jël si, mu war a dem bitim réew.
Am ko leen ko defal ci enveloppe, yónnee leen.
Yaakaar naa ne kon jokkoo leen ak moom ci numéro yi nga xam ne mu ngi affiché wu noonu ci suufu écran bi, soxna Ndeye Ndiaye Jolof. Mais gannaaw kaaraange gi, ubbeeku moom itam foog ñu taxaw ci, ndax ku ubbeekuwul, yaakaar naa li koy te dina bëri.
Waaw.
Waaw.
Xam nga jamono ji ñu toll, li ma waxoon rek, rab yëpp génn nañ dugg ci doomu aadama yi. Rab yi nekkoon ci tëli bi yëpp ñu ngi ci biir dëkk bi, ndax foo romb rek gas nañ ko, foo romb rek daane nañ ko. Rab yi léegi tàqatiku ne ñu ngi ci biir doomu aadama yi. Di nga gis nday ak doom duñu yéenante jàmm, da nga gis baay ak doom duñu yéenante jàmm, jëkkër ak jabar duñu yéenante jàmm, ba reyante mën na ci am. Lépp mi ngi tasaaroo léegi, rab bi tasaaroo na di dugg doomu aadama bu nekk. Seetlu rek tey ñaan, ndax kuñ nax tey bu subaa duñ la nax. Diw dañ nax na ma, demaa naa ci diw ma nax ma. Soo yàggee wër, bu yàggee nga dajeeg sa sëriñ. Ne leen ñaan lu të toog, li waaye di wër bu yàggee nga gis ko. Waaye jaar naa fii, jaar fii, la may wër gisuma ko, kon damaa war a toog, kon doo ma sa faju. Làmbatul rek, bu yàggee da nga dajeeg sa sëriñ.
Macha Allah, muy noonu. Kon jar na bàyyi xel, parce que ubbeeku moom itam dafa doon bu am solo. Des fois da nga gis koo xam ne dina nekk ci place, dama xamul ñàkk bayre moo koy jàpp wala, mais da dul am xorom ca fam nekk.
Waaw.
Waaw.
Mansour, ñaan waajur nag da ciy am sens.
Dëgg naa dëgg.
Bu dee ne yaa ngi nekk ci kër, sa yaay ak sa papa kontaan nuñ ci yow, même Ndeye Ndiaye Jolof bu la ñaan loon doo gis sa bopp. Waaye booy fekkee ne yaa ngi nekk ndaw di door, na sa xolob yaay sedd, sa xolob papa sedd. Bu la sëriñ ñaanalee nga dem, bu la ñaanalut nga dem. Ubbeeku nag rab dina la ko def. Sa yaram bi tilim ba nga xam ne loo yëngu doo gis sa bopp. Puusal ma toog it da ciy am. Ñu liggéey la ba sa yaram bi umu, doo mën a am dara, ba da ngay mujj bàyyi place boobu génn dem sa yoon. Nga bëgg a sëy tamit mu dëgër, doo mën a fexe ba am jëkkër. Umu la la koy def. Man de damaa umu ba mënuma sax am far. Damaa umu ba mënuma am jëkkër. Lépp da ciy bokk. Umu moom da ngay jéem a defar sa yaram. Boo gisee loo xam ne jaaxal na la, dawa seet ku la ëpp tuuti xam-xam, mu sangatal la sa yaram ba mu set, ñaan la, su ko defee sa yaram bi ubbeeku, loo yootu jot ci.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ku liggéey jàpp bu ñëwee ci yow am nga ci pexe.
Yàlla xam na ne bu ñu la seetalee ba gis ko, ndax man sama lépp seet la. Man moom du ma def directement ci nit. Dama lay seetal, su ma la seetalee ba gis la, bu ma la mënee faj, ma ne la nañ la ñaanal. Bu dee sarax la, maa la génneel sarax nangam ak nangam. Yàlla man génnalu ma kenn saraxam. Sarax bu ma la gisal fii, dama lay wax demal nga génne ko, woo say mbokk. Bu dee bitim réew nga nekk na ma damaa bëgg nga génneel ma ko, man aw ma jot. Aw ma jot di génne kenn sarax. Sarax bu ma la seetal ba génneel la ko, sarax yow sax waroon nangu sëriñ génneel la sarax. Danga maa seetal, gisal nga ma samay sarax, sarax nangam moo lay faj, wax ma ko ma génne ko. Man de mën naa gëm ne yow seetal nga man, dama lay ñaanal, nangam la may fay ma ñaanal la, nga fay ma ko ba ñaanal la. Waaye sarax bii nangam boo ko defee di nga gis sa bopp, boo ma yónnee xaalis ma génne la sarax. Man Ndeye Ndiaye Jolof aw ma jot bay génneel kenn sarax. Bu ma gisee say sarax, dama naan la wootee sa kër, ñu génn la say sarax yépp, nga xool loo gis woo ma. Bu say sarax pare di nga am loo gis. Soo gisee nag wooteel. Bu dee da ngaa bëgg ay ñaan nag, bu ñu waxtaanee ba déggoo, man dinaa duggaale bu wutal say bagage, defaral la ba mu baax, ñëw jox CP bu mu indil la. Bu ñëwee boo ko fa tey yónnee ma ko, ma digtal la ni ngay def say bagage yépp. Su ko defee ñuy déggante ba nga gis sa résultat. Man loolu lay dundee ak doomu aadama.
Macha Allah, yaakaar naa loolu mooy ak mandute. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ci jaaree jokkoo ak moom, mën a jot ci solution yi nga xamante ni suñ borom jaarale na ko ci loxoom. Jigéen, est-ce que rab mën na ko tënk ba tee koo am borom kër?
Waaw, xam nga tey sama doom bu ndaw bu doon feebar, dama koy doot.
Da nga koy dot.
Waaw, ndax soo ko dootut, saytaane mën na ko jël, rab mën na ko jël, jinne mën na ko jël, sensé ko. Léegi nag su fekkee ne man damaa jël sama doom bàyyi ko noonu rek, muy feebar di teg, di feebar di teg, xam nga bu yàggee tey seytaane mën na koy dugg. Lu mag ñuy wax, ah xale la day di jël. Noonu lañ koy jàppoo ba mu dee de. Bu dee màggat la, ñu ne ah mag la moo tax muy feebar, noonu lañ koy jàppoo ba mu dee.
Mag du wér.
Waaw, waaye gis nga rab bi nga xam ne dafa dugg doomu aadama ba mu teekoo sëy, dañ koy dindi ba mu set. Ndax da ngay judd am 2 at duñ la solal yëre, rab dugg la foofu. Rab boobu la dugg foofu nag, Feeg boo demee ba Yàlla suñu borom def nga gis sa première gis mbaax, ci la rab bi génne. Boo demee ba set nag ba sangu, ci la rab bi dugg si waate. Foofu nag bu fekkee ne ñoo xamante ne xam nañ dara, dañ lay teel a wutal gàllaaju rab. Rab du la dugg, jinne du la dugg, moom di nga am jàmm. Waaye bu fekkee ne defuñu dara, nga set rek, ñi sa jox la, wan la ni ngay sangoog yépp rek pare ci. Rab bi nag du gàtt. Boo amee jëkkër, mën nga am jëkkër doo am doom, wala mën ngaa bañ am jëkkër. Am na ñoo xamante ñi ngi dund 45 at, ñi ngi nekk ndaw ay jànq.
Parce que man loolu daf may jaaxal, ndax réew mi mënoo ne amul, maanaam amul ay góor yu am ambition wu takk, mais ba léegi da ngay gis ñoo xamante ni mënoo xam pourquoi mënuñ am jëkkër. Du ci taar bi, bu dee taar la lañ ci am, wax dëgg Yàlla, voilà, am nañ ko ba mu doy, te daal mënuñoo fexe ba am borom kër.
Waaw, rab da koy dugg, ndax tey bu fekkee ne yow da ngaa toog nii, ku góor ki toog nii, nga toog nii, rab baa ngi nii seen digg. Xam nga lu muy dugal ci xelam xale bu góor bi? Bul dugg ci moom, yemut ci yow. Bul dugg ci moom, yemut ci yow. Ku jigéen ki danaan ko kii dalay nax, bugg la. Lu na lay jaxas seen xel yi. Kenn ku ne mi ngi la dugal xalaat boo xamante du xalaat bu rafet.
Di leen dëddale.
Du xalaat bu rafet. Mi ngi ñaawal seen diggante. Ba waa ji bu demee del si wala bu doon topp doon woote woote woote, da ngay gis mu commencé wàññi woote bi. Ba seen diggante yéen ñaar mën na faa yàqu. Xale bu jigéen bi nag di diree koog loolu, diree koog loolu ba jëm mag. Ana waajuram bu jigéen? Yow sa doom am na 17 at. Gisoo ku dikk wax da ngay dem, ku dikk wax da ngay dem. Man damay jóg samay doom. Man sama doom bi sëy 16 at la am. Sama doom beneen bi sëy am na 17 at. Keneen ki sëy am na 20 at. Kooku am na ñaari doom, borom 20 at yi am na ñaari doom. Xale bu tollee ci sëy na dem sëy. Def fi dara. Ki takk jabar barki démb 17 at la am. 17 at. 17 at la am. Tuuti moo manqué 17 at. 2005 la judd. Mooy takk jabar nii. Kon ñun dañuy wax ne xale bu amee lu tuuti rek loo xam ne yaa ngi koy gis ci sa njaboot, teel koo génne. Ndax da koy yàqal njurum doomam, da koy yàq utu alalam. Léegi na xale bu ci war a dëgër, war a tekki, nga loo laal mu dëgër, loo laal mu dëgër, nga dem ba ay feebar dalay fees di la topp, ndax xalaat bu bëree ci doomu aadama rek feebar fekk la fa. Balaa loolu di ci am nag, nga teel a jóg ci sa njaboot rek, Yàlla dimbale la.
Macha Allah. Am na solo. Yaakaar naa ne laaj bu ñu laaj rek, xam-xam dina ci génn, waaye itam ay conseils yoo xamante ni ku amee njaboot war nga ci mën a sukkandiku ba mën a am réussite ci sa njaboot gi nga xamante ni ñu ngi sa loxo. Soxna Ndeye, beneen bi may ñëwaat mooy góor bi nga xamante ni dafa am problème ci biir néegu sëyam. Des fois day mel ni dafa am soxna mais mënul am bànneex ci moom. Déggoo bi war ci seen diggante day des. Malgré que takk nañ ba pare ñu ngi nekk, mais déggoo bi mel ni day jafe.
Mook jëkkëram.
Waaw.
Mooy li ma la wax léegi rek, xam nga sëy bala nga cee dugg
Des fois du ñàkk ay xabtal des fois wala boog ay rab yu mel noonu.
Moom laa wax, ma ne la sëy bala nga cee dugg na koy seet. Gis nga sëy nag yow Mansour, bu la ci kenn nax sa yow mi nga xam ne yaa ngi sëy, war nga aar sa bopp. Da ngay dem sëy rek dem toog nekk xottu xaal, ku jóg liggéey la, ku jóg catu la, ku jóg def ci yow rab bu jóg dugg, déedéet. Sama doom gàllaaj du ko dugg. Xam nga yéen da ngeen dañ leen di bindal téere, jox leen ngeen takk. Ñun takkuñ noonu téere de, dañuy xar sa yaram bi, dugal ci téere bi, jël pon tay ci, wala ñu dëbb ngeer ak xorom ba mu yegg taf ci, daal takk yendoog yow ci àll bi ba ngoon, ba affaire bi sedd, ñu ñibbisi. Di nga toog 4 fan doo sang. Boo demee nag ba góom bi commencé gëmm, ci lañ lay diwal karité, ngay sangu ba sa góom wér. Tey boo jëlee xale takkal ko téere, suba mu tekki ko. Man tey ji boo ma boole woon ak sa doom ma koy ñaanal, dama naan la bu ko ko takkal, sang ko ko, ndax sang bi moom mooy nekk abadan. Boo ko takkalee 2 fan mu teg ko sànni. Sangoo gàllaaj gi moo gën, ndax ñun li ñeme ñeme woo leen ko. Man sama baay, gis nga sama loxo yi, lii yëpp ay gàllaaj, lii yëpp dañ ko xar dugal ko ci gàllaaj yi, lii yëpp ay gàllaaj.
Est-ce que
Ñun dañuy xar sa yaram bi dugal ci gàllaaj gi tëj ko. Ñett dañuy yendoo yow nag ci àll ba ngoon ñibbiseeg yow. Kon li doon am bu njëkk ak tey bokkul.
Bokkul.
Su ma la wonoon sama ndigg lépp ay téere la. Du ma simeeku ba nga xam ne man mi damaa takk gàllaaj, déedéet, doo ma ragal mukk. Waaye samay gàllaaj yëpp a ngi sama biir yaram. Moo am nag su njaboot gi, sama classe yëpp moom lañ leen defal. Sa doom boo àndeek moom ñag ko ba nga xamante ni bu nekkee ak jëkkëram du xam ku du jëkkëram, jëkkëram du xam ku du jabaram, coow du fa am, werante du fa am, dañuy sëy sëyu jàmm, seen njaboot mën a barkeel. Ndax sëy bu ànd ak coow Njaboot gu duñ wér wala duñu gudd fan wala duñu am kersa. Ndax doom bu taxawee gis baayam saaga yaayam wala doom gis yaayam ak papaam xeex, da koy denc. Soo lëggee bu nekkee jëkkëram danaan lii muy dëgg, wala mu nekkee jabaram danaan lii muy dëgg. Du dëgg de, sa yaay ak sa papa rek ñoo mérito loolu. Léegi nag soo ko toppatoo toppandooyee, bu ëllëgee danga naan aayut, kon mën naa ko def ak sama jabar wala mën naa ko def ak sama jëkkër. Moo tax nañ defante sutura. Sutura fu mu am rek lépp baax.
Lépp baax, macha Allah. Am leneen loo xamante ni mooy itam sutura la, mais doo seetaan mukk ñi nga xam ne Yàlla teg na leen nattu bi ak seen bopp, muy ki am jafe-jafe am.
Lu ma neex si sama àdduna, loo xam ne dafa nekk tamit sama mbégte. Gis nga guddi gi nga may wax na ma ëmb nga, dafay mel ni rek bànneex bu ma ko gën a réyal ci àdduna amut. Guddi gi nga may njëkk a woo na ma yaay tey damaa yendoo mat, damay mel ni rek ku téye asamaan si ak juróom-ñaari loxo, barke alxuraanil karim. Ndax damay wax ne man sama liggéey mi ngi may won li sama borom kër bi wax, bu ñu toogee mu ne ma sa laax bii wutut sax góor boo ko defee mbaa du ëmb. Ndax laax bi man damaa jaaxal, man li may gis fii ñi fi indi ay doom fii te ñëpp lii ma gis ngay liggéey rek moo koy def. Ma ne ko laax bi moom lu ñu Yàlla suñu borom séddee la. Xëy na nag comme ni ma séddee petaaw yi la ma ko séddee. Amul kuñ koy defal laax mu retard, bariwut. Ñi laaxal rek ji ëmboo dafay fekk nga mën a pause ba pare dikk na mën a pause. Waaye bu fekkee ne yaa ngi gis sa baax normal, heure bu ñu la ko laaxalee weer boo fóot doo fóotaat bu ci Yàlla suñu borom bi àndee. Barki démb rek am na kuñ ko defal nii, mi ngi ëmb ba am 3 weer. Barki démb rek kiñ ko mujj a defal, mi jabar ji mi ngi ëmb ba am 3 weeram. Gis nga laax baa ngi nii. Gis nga laax.
Ok.
Barki démb rek jabar jaa ngi am 3 weer, te laax bi bu yàgg lañ ko ko def la. Jabar ji am na 3 mois ni. Kon laax bi amul retard. Bu fekkee ne ndax garab gi ñuy defar, damay gis jigéen ñi dañuy jiiñ góor ñi ne góor ñi moo mënul am doom. Ñi naan jigéen ñi ñoo mënul am doom.
Waaw.
Déedéet, li dal góor gi mooy dal jigéen ji. Waaye nag su fekkee da ngay faju, yow mii góor gi yaay jàppale sa soxna mu faju, bu ko ko jiiñ rek ne ko nañ ànd faju. Ndax bu dee yaay rek na pap, ànd leen ngeen faju. Bu dee ne ci jigéen ji dañ koy saafara, bu dee ci góor gi la dañ koy saafara. Te ñun bu ñu saafara duñ ne kenn yaa yor feebar bi, dañ leen di faj rek, Yàlla suñu borom may leen njaboot. Ndax tey koo ko jiiñ rek ki ci des mën naa reculer na léegi daal ginnaaw moom yow la, baal ma takki beneen jabar. Boobu sëy yaa ngi koy yëngal. Nañ ñaan rek Yàlla suñu borom mën nañu sédd.
Macha Allah.
Ndax buñ joxee soxna si laaxam, jox kii ay reenam mu naan, di nga gis walax njaani am ay doom, soxna si njurukaay gi mën na lemmeeku, seen njaboot mën na taxaw.
Macha Allah.
Moom la ñuy defaree laax bi.
Kon bu ma déggee ci biir tontu bi, kàttan kon dugalaale nga ko, da nga koy faj.
Waaw foofu, ndax nag kàttan bu fa amul doom mënu fa am. Il faut que da nga leen defar, ndax gis nga bii am na boo xam ne dañ koy defar mu ànd ak jar.
Jar.
Waaw.
Sungufu jar.
Am na bu ñu koy defar mu ànd ak sungufu jar, sungufu dugub bii lay doon. Day ànd ak sungufu jar ak beneen garab goo xam ne dañ koy booleeg moom dëbb ko. Buñ ko defaree ba pare, yow góor gi da nga koy mokk, da ngay am kàttan naturel. Lii militaire yi ñoo ëpp lu ñu koy jël, boobu garab may wax. Kàttan naturel lay àndal. Soo ko jëlee mën nga dem ba nga màggat ak sa kàttan. Yàlla seede na loolu. Da ngay dem ba màggat ak sa kàttan. Képp ku ko soxla tamit mën nañ la ko jox.
Macha Allah. Mu ngi noonu, jot ci jafewul, woote leen ci numéro yi nga xam ne moo affiché wu ci baaru écran bi. Béjjën bi danaa ko laajte waat de.
Béjjën bi de lu xew ci jamono ji moom koy wax. Béjjën bi.
Béjjën bi dinaa ko laajte waat.
Béjjën bi de li may wax sama bàjjen. Li may wax sama bàjjen rek, ma naan ko bàjjen, yow de sa jóoloo liggéey jaaxal na ma. Mun ma sama jóoloo liggéey kaay déglu ko. Suur bi ma ko njëkkee dégg sama bàjjen damaa daw, ndax boobu maa ngi nekk xale ak 13 la am. Dama ko dégg rek daw, waaye nag dama ko doon xalaat nag. Léegi nag su ma wanee ginnaaw dem rek, ma daw du ubbi fam ko fañ ko dugal. Damay dem rek yëngal rek. Damay wax lépp sama dikkee toog ne ko bàjjen ndax xam naa lu xew ci dëkk bi tey. Mu ne man Ndeye Ndiaye su may génn dinaa tëj sama bunt bi. Loo wuti ci sama néeg bi? Ma ne ko bàjjen nag li ngeen doon laa doon. Da ngeen maa bëgg a tere waaye mënu leen maa tere. Xam ngeen ne fi ngeen jaar faaw dama fiy jaar. Dee rek moo ma ci dindi, waaye dama ciy jaar ba baa may sàngu suuf. Yàlla sedd na ko. Li nekk foofu nag moo nekk fii. Xam naa daal lu xew ci jamono ji danañ ma ko yëgal. Lu ma ci mën a génne sarax nag dama ko ciy génne.
Yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Loolu la ñuy wax, nee nañ njaboot jàmmay jàmmay jàmm jàmmay mbokkam. Macha Allah. Soxna Ndeye, bu dee langue politique bi moom itam du ñàkk nga mën ci lancé ti benn message, parce que coow yi bëri na diggante daanaka Pape Djibril Fall, du ñàkk nga dégg turam, doon ndaw lu dugg ci langue politique bi, moom itam coow yi bëri lool ci côté am, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom it kenn xamul daal, coow li jax lool.
Man de boo ne Ousmane Sonko rek maree la. Ndax Baye Sall moom boo ne Ousmane Sonko mu yaakaar ne yaa ngi koy wàccal àdduna bi.
Ndax kilifa gi.
Waaw, dafa bëgg Sonko. Sonko bu xoolal su meree tuuti ma dikk bu ko neexal. Damay ñëw rek génne Sonko nag, Baye Sall xoolal Sonko rek mu xaq tay indi ma xool.
Ndeysaan.
Ma jox mu pare ca mer ma. Su meroo gone nii damay dikk neexal ko, génne Sonko na ko xolal. Mu xool rek pare ca. Attaayaal ma ne ko nañ attaaya, coow la jeex na léegi, Sonko génn na.
Ndeysaan.
Waa xam nga comme li may wax rek, ku boot bukki xaj baw la.
Dëgg la.
Mbir moom boo ci nekkee ngay bëgg ci dara, il faut que nga ànd ak coow, waaye coow loolu yaa koy fayal sa bopp, ndax coow jigul kenn. Te bu yàggee leneen rax ci ay coow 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 coow. Bu nekkee lu ndaw, bu yàggee mu nekk coow lu mag. Bu dee da ngay yëngu ci wàllu politique, nga bëgg cee am ndaw te mu sedd guyu, nga am ci ndam mu sedd, da ngay ñeme sëriñ nag ñaan lu ji.
Surtout.
Même bu dul fii, demal feneen nga ñaan lu ba nga xamante ni lépp loo laal du am coow, jàmm lay am. Waaye gars yi bëri na dañuy soxla coow loolu de.
Waaw, loolu de moom.
Ndax bés bi jóg dañuy soxla coow li.
Ñeme nañu ko.
Ndax nag
dama xamul nag li mu war a àndal ci ñaan dana koy
bu ñu coowee, bu ñu dañuy wutaale bayre bu kii, ndax nit ñi topp leen ci coow li. Su ko defee ñu ràññi leen, ñoom moom gaa yi leen yërëm ci coow li, waaye ñoom yërëñu seen bopp. Waaye na nañ sant Yàlla rek te nga xam ne ñun ñépp rek jàmm lañ soxla, te képp koo xam ne yor nga ci réew mi tamit dañ koy ànd ak yow ba mu jeex, ndax jàmm rek lañ bëgg. Kum ci mën a doon, muy Macky Sall ak keneen ku mën a doon, boo yëree réew mi ñun jàmm rek lañ bëgg. Te kenn ku ne jàmm birante sa morom, yërmande ci taxaw. Su ko defee Sénégal lañ bëgg a dimbale, kon ñu dimbale Sénégal, ndax gone yi bu ñu leen yërëmee yërëm mag ñi, yaakaar naa dimbale nañ Sénégal.
Macha Allah. Am na solo, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi ñaanal àdduna bi yëpp jàmm, di ñaanal nag màggalu jàmm.
Incha Allah.
Ci barke Sëñ Fall. Ñu ngi woo gaay yëpp.
Mbégte.
Gaay yëpp ñu ngi leen di woo, maa ngi leen di woo yéen ñëpp.
Incha Allah, mbégte mi.
Waaw, ngeen ñëw dalal ñu nag, ñu màggal ko ci jàmm.
Incha
Te ñuy wax sëfoor si rek, dee leen daw ndànk bu ngeen sonnee toog, ndax bu fekkee ne da nga bëgg a daw guddi daw bëccëg, yaakaar naa ne da ngay dalee day métti. Soo dawee ndànk dal ndànk, ndax yoonu jàmm soriwul. Màggal gi bu ñëwee balaa ñëwaat mu yàgg. Kon ñi defante ci ndànk, laabirante ci biir, yërmandante. Te gars yi nga xam ne dañuy jógee lu bon nañ ko arrêté. Mbirum sëñ Touba moom lu baax rek lañ ci war a def. Kon nag lu baax la ci sëñ Touba bëgg, Yàlla nañu fekk ci màggal gi ñun ñëpp te ñu jëriñoo ko. Ku fa indi feebar nag, Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin.
Ku fi indi naqar, Yàlla na ko suñu borom saafara.
Amiin.
Ba kenn ku ne nga dem ak sa sago.
Incha Allah.
Ci barke Sëriñ Fall, ñaanal naa ñëpp jàmm.
Mu ngi noonu, jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye Jolof, moom la ñu àndaloon tey ci jotaay bi la ñuy dippee xalimba gu ñaw. Yaakaar nañu ne mbégte ba ñu daa amati am nañu ko suñ bopp ñun, te gëm nañu ni itam yéen ñi doon topp émission bi am ngeen bu ko raw. Sant ko, gërëm ko, waaye itam sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp ak a teewlu, di leen wax itam ngeen jël numéro bi ci suufu écran bi ngir mën a jokkoo ak moom. Ni mu ko waxee noonu ci wàccaayu màggal gi, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci doxalin bi ak respect wala bokk cër bi nga xamante ni bërëb ba laaj na ko. Ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen jox dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaa ngeen jëf.